Nee na ki xet li bindee fi mooy Serigne Saliou. Nee na mooy koo xam ne kuy maanaam kenn ku texe di ko sikki sàkk. Nee na wéeru nañ ci moom, doyloo nañ ko, làqu ci ginnaawam, te ku làqu ci ginnaaw Serigne Saliou nee na desu la tabal sawara. Mu ne dañ koy puukare woon nag ci xam-xam ak ragal yàlla. Mu di koo xam ne it moom Serigne Saliou melo wu rëy wi ko suñu borom jagleel, nekkoon koo xam ne ginnaaw bi mu noppee gi sëriñ bi it noonu la ne ñàpp ci ay bagam, taxawoon ak Cheikh Mamadou Moustapha lool. Ba naar yi sax bu ñu mësaa ñëw Cheikh Moustapha daanañ ko laaj borom dara ju rëy yi kum doon, mu di leen xamal ne Cheikh Saliou doomi Serigne Touba. Nga xam ne it turam dafa côté wu la 99 nit asmaul husna. Ne waxoon naa fi bu yàgg ne boo dee wir di yaa saalih suba yaa saalih ngoon, sa xol day set ci lépp loo xam ne caaxaan la, da nga koy mujj sori, ndax aw turam mbóot yu rëy rëy da cee nekk moom Serigne Saliou. Mu di koo xam ne dafa yàgg nekk jàmbaar, yàgg am taxawaay bu rëy ci ginnaaw ay kilifaam. Cheikh Mamadou Moustapha, Serigne Fadilou, jumaa ji bi ñu koy liggéey yaari gaalam la yoroon, li nga xam ne moo koy wutal boppam ak li nga koy jox addiyee te di taalibe bi mu war cee dem waxtu wu nekk ngir taxawaay bu rëy boobu nga amoon, nga xam ne amoon na ko. Moo nekk koo xam ne it la ko waykat doon wax ne yaa ashbaha naas bi cheikhil xadima yaa man yastawi indahu dinaaru wal madar. Yow yaa nuru Serigne Touba, yow Serigne Saliou, xàmmee woo ab dërëm, xàmmee woo it xandeer. Yaay koo xam ne it xalifatun rafaal islaamu raayatahu rafan bihi tafaratul quran wa suwaru. Tey jii alquran ak i saaram nee na sëñ Saliou mi moo ko yëkkati ba ñëpp seen ko ci kaw. Waaye xalifatun jazabal mawla al xuluba lahu jasban bihi xaadat xaajatu wal watar. Sëñ Saliou mooy koo xam ne yàlla bijji xol yi ne bëgg leen sëñ Saliou, waaye bañ ko bëggee nag lu mu leen jural nee na fajuk aajo. Mooy man xabahul jinn wal amlaak wal bashar. Sëñ Saliou nit ñi dañ ko bëgg, jinne yi dañ ko bëgg, malaaka yi dañoo bëggoon sëñ Saliou. Waaye ka annahu rahmatul muhtadu taatuna iyahu wajibatun bil basli wal xidam. Dafa mel ni sëñ Saliou bi ko yàlla wàccee jamono day daggitu yërmande mu def ko kado yërma sànni ko jaam ñi ngir yërmande ko. Mooy koo xam ne it waykat ba dana ko yaa man taqallaqta bil qur'ani mujtahida yaa man turabbi bila sawtin wala jalat. Yow de Serigne Saliou sa jikko mooy alquranul karim, yaa mën a yar nit ba mu baax te doo ko dóor doo ko gëdd. Waaye nan la daan yaree nit ñi di leen defar? Rabbaahum raqaahum suma awsalahum ila azizil mu'izin bi isharati. Mooy di leen yar di leen yéege ci borom bi subhanahu wa taala. Yuusi xad kaana yuusihimu bi shukri fi niami wa sabru fi lfaaxiraati wal musibaat. Boo déggee bu ñu tuddee Sëñ Saliou tudd sant, da daan digle baatub sant, tey digle muñ ci musiba yi dal sa kaw lu mën a. Mu nekk koo xam ne it ku mën a topp ku nekk topp na la ci njabootu Serigne Touba. Serigne Touba yi waxoon na sama dooma njabootu Serigne Touba gi kenn ku ne di ko wax ne ko neema noo bokk baay. Mooy yor jikko ju sell, yor melo wu rëy, yor taxawaay bu kawe moom Serigne Saliou. Am na ku koy tagg koo xam da koy tagg ba yàgg mu ne ko ibnu yushabihu faaruq al huda omara fil qawli wal fi'li wal ahkaam wa chiyami. Nii ma la gisee yow Serigne Saliou, Seydina Omar ibnu Xataab rek ngay nurool ci ak mandu ak jikko ju rafet ak doxin mu sell woo xam ne yàlla defal na ko yow Serigne Saliou. Mu di koo xam ne it moom it fii magam yooyu jaar rek la jaar, wutu sëriñ bi toog jataay ba waaye feese ko del. Yaakaar naa lu mat 17 at yoo xam ne doon na ko xalifa Cheikhul Khadim, ndax defe naa 90 ba 2000 2007, defe naa lu sori 17 at yoo xam ne jëkk muy doon xalifa Serigne Touba it da daan sanc ay dëkk di taxaw. Tey jii boo nee Serigne Saliou da nga naan borom got, boo nee Serigne Saliou borom xabbaan, boo nee Serigne Saliou borom nguur, boo nee Serigne Saliou borom jàppandal, borom Serigne Saliou borom sàndal. Dëkk yu ci nekk, béréb bu nekk Serigne Saliou di fa taxaw di sajj, di liggéey, di yar aw nit, di leen tërbiya, ci dund ko ci jamono ju jafe-jafe nag, jamono joo xam ne ju méttee métti la.